Am solo. Umpalewu leen ne ay fan yu néew yu génn, situation politique sénégalaise dafa tënku ci li nga xamante ne nii mooy suñu frère de parti yi ñu téye, mu nekk ay détention arbitraire, mu nekk li nga xamante ne nii ay otage politique lañ. Ñooñu ñëpp tax nañ tey ñuy jël kàddu, waaye bi ci gën a fës ñu war ko leeral mooy le cas de notre frère coordonnateur des cadres de l'Alliance pour la République, Pape Malick Ndour. Suñu ñëwee nag ci kaawam, dinañ sawar lool ci wax ci, ndax notre frère Pape Malick Ndour dafa nekk un jeune cadre, ñu formé ko ci parti bu tudd Alliance pour la République, leader am nekk président Macky Sall. Mu nekk jeune boo nga xamante ne dafa choisir, gannaaw bi ñu perte pouvoir, toog ci parteem, assumer leg bi li nga xamante ne mooy comptable, bokk ci gestion ñu yoroon réew mi, mu toog assumer ko, jàkkaarloog ñii fi nekk tey nga xam ne dañu ne woon amul xam-xam, xale la, li muy wax xamu ko. Mu won leen ne ci lii ngeen may woo maa leen ko ëppale, ndax jàng na ba mu waree jàng, xam na lan mooy le débat économique, te ci loolu la leen woo. Loolu moo ko jural lii nga xam ne moom la nekk di dund tey. Tubaab nee na le rappel profite aux croyants. Yéen ñëpp teewe ngeen ne Pape Malick Ndour jël nañ ko fi, convoqué ko lu ëpp juróomi yoon, muy jaabante di dem ak a ñëw. Bu dul dig tey, suba mu nekk section de recherche, ñu di ko bàyyi ci ay bàyyi yoo xam ne teguwul fenn sax. Pape Malick Ndour nag, démb wala barki démb, Cour suprême joxe li nga xamante ne nii mooy ndogalam ne dañuy tekki bracelet électronique bi nga xamante ne juge d'instruction bi moo ko takkaloon, yóbbu ko fee nga xamante ni mooy ndugg siin bu war fa toog. Jël see buñ ko nii ñuy wax ak yéen, mu ngi këram. Li tax ma ne sànq nag fàttali dafa baax, lii nga xam ne ñu ngi ciy tudd Pape Malick Ndour tey, ku mu jaaxalul doo sénégalais, ndax débat Prodac nga xam ne dafa concerné woon Mame Mbaye Niang, à l'époque ministre de la Jeunesse, ñu woo ko ci li nga xamante ne nii mooy gestion wu Prodac, tuumaal ko ci, mu nekk as gor. Keroog kenn fàttewul ngoon soosu ñu ko tuumaalee, dafa dem déposer lettre de démission pour jébbal boppam justice, leeral li nga xam ne mooy affaire Prodac. C'était en 2018. Pape Malick Ndour, kenn mosul dégg turam ci affaire Prodac. Question bi ñu war a laajte mooy lan moo tax tey, après l'arrivée au pouvoir de Ousmane Sonko, mu bëgg jekki rek tudd Pape Malick Ndour ci coowal Prodac? Lan la ci def Pape Malick Ndour? Dañuy leeral rek ndax dafa am solo. Moom rapport bii nga xamante ne Ousmane Sonko dafa dem esplanade stade Léopold Sédar Senghor ne dama doon wax ne rapport Prodac am na, ki ñu ci jàpp am na kuñ ci takkal bracelet électronique, ci rapport boobu lañ ko jàppee. Mu delluwaat fee ci Guinguinéo di fiefu Pape Malick Ndour ne yéen seen doom jooju ngeen di wax ne man maa tax ñu takkal ko bracelet électronique, li mu def mooy luubal alalu askan wi. Te rapport boobu ñu ko épinglé, kii ñuy wax Amadou Ba, ancien ministre des Finances, moo ko demandé woon. Ci rapport boobu lañ ko téye. Muy ñaari version yoo nga xamante ne lépp ci ay kàcc la tegu. Monsieur le Premier ministre, président de PASTEF, baaxoo na nag képp ku mu bëgg a faagaagal dina dem ba ci sa fief. Dund nañ ko ak Farba Ngom à Agnam, dund nañ ko ak Lat Diop à Guédiawaye, dund nañ ko ak Mansour Faye à Saint-Louis. Mu ñëw nag ci Pape Malick Ndour. Ba mu ko waxee foofu ca Guinguinéo, ñuy teggi loolu ba mu set wecc, ndax premier ministre boobu mu tudd mu ngi jóge ci bopp ministère des Finances en avril 2019. Pape Malick Ndour ñu ngi ko fal coordonnateur des DAC en juin 2019, 3 weer gannaaw bi ministre bi mu wax ne moo commandité rapport bi jógee ci bopp ministère des Finances. Xam naa ne loolu moom ñëpp xam nañ ne mënta ne. Rapport bi nga xamante ne daf koy wax du sax rapport, il faut que ñu leeral ko, c'est un pré-rapport. Ki ko def mu ngi tudd Samba Laobé Dieng, dafa génn àdduna, yal na ko Yàlla yërëm. Mu ngi defoon rapport bi en octobre 2018. 8 mois après, Pape Malick Ndour ñu doog koo jël teg ko ci bopp dagu domaine agricole communautaire. Kon kooku.
Xamante ne nii bind na ci rapport Prodac, muy ki nga xam ne mu ngi tey OFNAC, muy Birahim Seck, mu ngi ci bind au mois de janvier 2019. Pape Malick ñu nommé ko en juin 2019. Kon yooyu yëpp dafay wane ne coow li amoon ci Prodac, coow li ka mu concerné woon, Pape Malick fekkewu ko, yëgu ko, tinu ko. Mais mieux, Pape Malick, ba ñu ko woowee mu jàkkaarloog juge d'instruction bi, mu posé ko ay questions, daf ci tontu, indi ay contestation sérieuse, teg ko ci table bi, ba juge bi ci boppam aqulaay taala mayu ko mu jël Pape Malick yóbbu ko mandat de dépôt. Vous n'êtes pas sans savoir que particularité dossier détournement de deniers publics, dañ lay wax nga cautionné wala nga fay wala ñu yóbbu la fi nga xamante ne nii mooy mandat de dépôt di ningu si. Lan moo tax Pape Malick am spécificité ñu takkal ko bracelet électronique, bàyyi ko mu ñibbi? Parce que ñoom ci seen bopp xam nañ ne li waa ji wax, teg ko ci table bi, tontu ko ci ay questions, indi ko ci ay preuves, waroon na loog ak liñ koy tuumal. Kon ñi koy tuumal ñoo nekkul ci dëgg. Le juge takkal ko li nga xamante ne mooy bracelet électronique, mu toog këram. Juge boobu nag mu def liggéeyam, procureur ne Pape Malick na dem tëddi kaso. Li nga xamante ne nii wax nañ ne 2,5 milliards la Pape Malick détourné. Rapport bi ñu wax ne moo ko épinglé, ñoom seen rapport la, c'est un cabinet privé, un certain monsieur Dramé. May wax Sénégal ne ñun suñu inspecteurs généraux d'État yi, lan la ñuy jëriñ bu fekkee ne dañ leen di fay ci argent du contribuable sénégalais, jël leen état entretenir leen, ñoom ñu nekk les personnes yi am prérogative, habilité, war a def ay rapport wala def ay audit, teg ko ci table bi? Tout le temps Ousmane Sonko a l'habitude de outrepasser wala fexe ba ñooñu duñu def seen liggéey, muy jëlee ay cabinet privé. On l'a vécu avec la dette cachée avec le cabinet Mazars. Jusqu'à présent tegul ci table bi li nga xamante ne ni mooy rapport Mazars. Loolu ne defaat ak le cabinet privé bi nga xam ne nee nañ moo épinglé Pape Malick, un certain monsieur Dramé. Mu nekk rapport boo xam ne mosuñ ci déglu Pape Malick. Benn ligne ci rapport boobu portéwul signature bu Pape Malick Ndour. Kon loolu day wane ne même la formule ou bien la procédure, elle est fausse, elle est fallacieuse, ndax rapport cabinet bi nga jël mu nekk un cabinet privé, yaa ko orienté, kenn xamul foo ko jëlee, yaa ko fay, kon yaa ko wax li nga bëgg mu bind ci rapport bi, te jusqu'à présent kenn tegul bët rapport boobu. Kon ñoom ci ay tappale kese la ñu nekk. Muy juróomi élément yoo xam ne tey buñ ko relaté rek wane nañ ne Pape Malick Ndour taqewul, laalewul ci lii nga xam ne nii moom lañ ko bëgg a épingler. Kon ñuy wax monsieur le ministre Ousmane Sonko, Pape Malick est un jeune boo nga xamante ne ci réew mii la bokk, nekk fi xale, gérer fi ay responsabilités, muy la coordination des domaines agricoles communautaires, muy fi nga xamante ne nii mooy le ministère de la jeunesse. Moom moo wax ci gémmiñam te ba tey kenn weddiwu ko ne rapport bi existé bi mu nekkee coordonnateur Prodac mooy rapport bi nga xam ne gannaaw bañ ko joxee lu ëpp 50 milliards, mu liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Ba tey dag yi nga xam ne ñoom livré nañ ko, ñoom ñoo ko war a tey inauguré. Rapport boobu ki ko def mooy Cour des comptes. Rapport bi mu ngi ci internet, rapport mu ngi fépp, ku ko bëgg a dem nga gis ko. Suñu basé woon ci rapport boobu, ils verront que Pape Malick un franc lekkalu ko Sénégal, un franc lekkalu ko li nga xam ne nii mooy askanu Sénégal. Pourquoi ils n'ont pas pris ce rapport? Rapport boobu nga xam ne il rend compte de la gestion de Pape Malick Ndour, fait par la Cour des comptes, mu nekk cour boo xam ne Sénégal moo leen jox prérogative yooyu, jox leen pouvoir boobu ñu mun ko def. Pourquoi ñu bëgg a basé wu ci rapport boo xam ne ñoom ñoo jëli seen cabinet privé, encore une fois, fay ko xaalisu sénégalais? Yabaate ak jubadi ak dëngal mun ta weesu loolu. Au nom de l'Alliance pour la République, ñu di leen wax ne ce combat est loin d'être terminé. Du ñu nangu ku ko sacrifier. Nañu leeral rek ne Pape Malick Ndour, il est victime de sa loyauté, bëgg gi mu bëgg parteem, gëm gi mu gëm ne dafa bokk ci ñi liggéeyal Sénégal ba ñu am bilan bi mu am, fonk gi mu fonk leader parteem ak wóolu gi mu wóolu justice su réewam moo ko yebee lii. Ndax takkal nit bracelet électronique, jël ko tëj ko biir këram, ne ko doo wax, loolu ban façon justice la? Wala loolu ci lan la bokk? Privation wala séquestration des droits d'une personne boo xam ne daf ci waroon jouir pleinement la, ne ko doo wax. Barki démb ba tey nag mu ngi wax di expliquer. Kon su ko defee, ñun duñu saaga justice bi, duñ leen caricaturer, duñ leen taf, duñ leen werd, duñu wax ay ñaan yu leen di nasaxal, waaye dinañ leen wax ne ñun ak ñoom ñoo bokk réew mi. Ñu choisir dem defi justice.
Jàng droit, ñeneen ñi choisir dem defi leneen. Te lu waay àtte fii di ko àtte feneen. Pape Malick Ndour mu ngi wax Sénégalais yi ne képp ku xelam dem ci moom nga war ko ñaanal, na nga wax lii képp. Te defe naa ku wóoluwul boppam mënta wax loolu. Maa ngi leen di ñaan, ku xelam dem ci man nga bëgg maa ñaanal, na nga ne: yow Yàlla, Pape Malick Ndour, bu fekkente ne lii ñu koy tuumal daf ci jël dërëmu Mali, Yàlla na nga ko ko wan fii, wan ko ko ci kaso bee ñu koy yóbbu. Bu fekkee ne nag laalewu ci dara, Yàlla na nga ko àtte ak ñi nga xam ne ñoo ko tuumaal te bàyyi ko mu ñibbi këram. Defe naa képp kuy citoyen sénégalais wóolu sa bopp, ñu woo la dawoo, kooku bu waxee noonu, Sénégalais yi war nañ mën a gëm ne kii ku dëggu la, kii ku jub la, kii ku bëgg Sénégal la. Le débat économique nag moo leen xoj. Fen yi fi teg ci table bi, Pape Malick di ko teggi ci yar, ci teggin, ci xam-xam, loolu moo leen sonal. Kon su ko defee, dafa jaroon ñu leeral loolu, wax leen aussi ne li ci war ñun dinañ ci taxaw. Démb rassemblement bi am këram wane na ko. Pour le cas de Farba Ngom, nous nous en réjouissons. L'Alliance pour la République dafa porter le combat, bokk ak ay mbokk Farba à sa base naturelle et affective, ba tey ñu am gain de cause. Yéen Sénégalais yi, da ngeen war a xippi seen bët, xam ne ku leen kàccaloon ne nit détourné na 125 milliards ba mujj ci ñaari téléphone, ba mujj bàyyi ko mu ñibbi këram, ba ñuy dugal procédure de non-lieu, kooku bu taxawee tey di wax ne Pape Malick dafa détourné 2,5 milliards, waru leen ko gëm. Ñu jël Lat Diop, encarcané ko këram, takkal ko bracelet électronique. Pourquoi? Parce que bëgguñu mu génn def politique. Ba tey ki ko tuumaloon mu ngi dem ak a ñëw, ba tey kenn tegu leen ñu def confrontation. Nit ñi xam nañ ne loolu tamit ay caaxaan la. Ismaïla Madior Fall est chez lui, son dossier ñëpp xam nañ ni mu demee. Ki ko tuumaloon taxaw na wax mu nekk lu leer, ba tey ñu ngi ko takkal bracelet électronique. Notre ami et frère Modou Gueye, nga xam ne il fait partie des dernières victimes, faju ji Europe, ñu woo ko mu ñibbi si ñëw, ñu jël ko jàpp téye, alors que le dossier qui le concerne, ñëpp ñi ci bokk ñu ngi vaquer à leurs occupations. Ñenn ñi ñu takkal leen bracelet électronique, ñenn ñi ñuy dem ak a ñëw, alors que Modou Gueye n'a fait qu'occuper ce poste pendant juste 9 mois. Ana ñi nga xam ne ñoo ko occupé woon ay ati at? Donc cette justice sélective, cet acharnement lii nga xam ne moom lañ teg ci waa Alliance pour la République, dinañ ko fësal, dinañ ko xeex, dinañ ko dénoncer te dinañ ci jàmmaarloog ñoom ba Yàlla may ñu ndam, ndax boobu ba léegi ñu ngi am ndam ci seen kaw. Mais nag il faut comprendre, Ousmane Sonko dafa ñëw jël nguur gi ne dinañu jàpp sàcc yëpp, dinañ tëj ñëpp parce que dañoo détourner argent du contribuable. Kon dañuy comprendre ne saa yu ñu bàyyee kenn ku bokk Alliance pour la République wala mu am non-lieu, le cas de Mansour Faye, 9 mois de détention, mu mujj ci non-lieu ndax ay contestation yu sérieuse. Kon loolu ndam mënu ko weesu. Saa yu ñu bàyyee nit ku bokk Alliance pour la République, ñeneen ñi ñu téye, c'est tout simplement un gage pour les gens qui les suivent, seen nit yi leen gëm wala ñi leen di topp, wane ne ah, dañoo waxoon ne ay sàcc lañ, benn sàcc ngi nii ñu téye, alors que sàcc dëgg-dëgg yi mooy ñoom. Sàcc yi mooy ñiy nëbbu rapport, sàcc yi ñooy ñiy yore bulletin d'information statistique. Combien d'années, combien de mois durant mënu leen ko génne, nit ñi xam bor bi ngeen lebal Sénégal, fan ngeen ko dugal ak naka ngeen ko lebee ak lan mooy maturité yi ak lan mooy pourcentage bi. Sàcc yi dëgg mooy ñi nga xam ne ñu ngi toog ci seen ay fonds politique te ne woon fonds politique dafa araam. Sàcc yi dëgg mooy ñi jël xaalisu Assemblée nationale te ne woon député mérité wul salaire, dem jëndali leen oto, alors que ba tey nangu woo wax nit ñi oto bi lu mu jar, kan moo ko gagné, ñaata la si am ak ñaata la dugal Sénégal. Sàcc yi dëgg mooy ñi nga xamante ne tey ñoo dem di jël ay TRS, ñu Madiambal wax ne dañoo gagé suñuy yëfu réew yu ñu bokk, te ba tey génnuñ, joxewuñ ci leeral. Ba ñu génnee sax, monsieur le ministre des Finances la mu wax daa gën a lëndëmal xelu Sénégalais. Ñu ngi leen di xaar nag ca cappaandaw ga. Nañu fexe ba nguur gi buñ ko perte en 2029, bu ñu daw, dañu toog ci réew mi, ñoom ñëpp nag, sans exception. Nañu fexe ba bu ñu perte nguur gi en 2019, nañu toog ci réew mi. Sàcc yi dëgg mooy l'affaire ASER, nga xam ne ba joonis Yàlla tey amuñ ci lu leer. Waa ji saa yu génnee wax gën a enfoncé boppam. Moom c'est l'agneau du sacrifice. Bu mu dellu France, na toog fii xaar nit ñi pour le procès aura lieu. Kon l'affaire ONAS est là, on n'oublie pas. Nga xam ne un directeur a dit: j'ai tous les dossiers, j'ai tous les dossiers. Nañu woo moom ministre, confronté ñu. Ana le procureur? Le procureur aujourd'hui nga xam ne mu ngi nekk ci commande ministre de la Justice, Ousmane Sonko l'avait dit, moom mu nekk ci commande Premier ministre. Procureur anamu? Lu tax woowul directeur bi ak le ministre, confronté leen? Ana sunu 5 milliards yi ñu jël, may mun a jëy jël ko wax ko Des brûleurs, des tueurs, des pilleurs, ñooñu lañ ko jël distribuer ko dëgg. Kon mosuñu am ñun gabegie bu toll nii ci gestion de l'État bi Sénégal di nekk Sénégal ba tey. En 2 ans, Sénégalais yi suur nañ leen këll, xiifal ngeen leen, maral ngeen leen, te defu leen fi dara. Li ngeen defe nag mooy vous mettre quelque chose sous la dent. Il faut ngeen am kenn ku ngeen téye à l'Alliance pour la République naan non, sàcc, sàcc, sàcc dëgg mu ngeen yéen ay sàcc. Su ko defee, dafa am benn lu am solo loo xam ne bëggoon naa ko dugal mu nekk leeral ba tey. L'affaire Prodac concernait Mame Mbaye Niang, mu nekk koo xam ne ku jara njukkal la ci Sénégal, ndax ba fi Ousmane Sonko nekkee di acharné wu di diffamer nit ñi, toog ne non, dañoo yor état, borom caq du xeex ak borom baatu neen. Ba mu ko diffamé, dafa gàddu ay dossier dem porter ko plainte. Ñu dem, Yàlla def mu daan te dossier boobu. Képp ku ci mës a wax muy affaire Prodac, muy yéen seen mbokk journaliste yi di moom Ousmane Sonko, yoon daf koo daan, parce que il n'y a jamais eu de rapport qui épingle Mame Mbaye Niang. Léegi dafa am information bu am: Mame Mbaye bu dee dafa sàccoon 29 milliards, mais Pape Malick, li mu sàcc fan la jóge? Projet bi nee nañ 29 milliards la woon, Mame Mbaye da koo sàcc. 2 milliards 500 yi fan la jóge? Ci ban budget la jóge? Ban fonds la? Pour wane ne loolu ay caaxaan la, nit ñi nañ utiliser seen xel. Beneen mbir, dafa génne woon ay nit, doomu jàmbur dee ci affaire Prodac, ndax bañ ko convoqué mu naan fii laay jaar gauche droite, dafa am ñu génnoon dee ci. May jaale seeni mbokk, di leen masta, waaye di leen wax ne tey Ousmane Sonko sacrifié na seeni doom yooyu, ndax dafa dem Cour suprême déposé li nga xam ne mu ngi tudd mémoire. Mu ngi nii ci sama téléphone. Man du ma moom nag, du ma naan buñ ma woowee ma génne ko. Mu ngi nii, ci internet laa ko gisee. Les mémoires sont là. Mémoire am 16 pages la, mémoire Mame Mbaye Niang 17 pages. Daf ci wax ne moom mosul jiñ Mame Mbaye Niang détournement, mosu koo jiñ sàcc. Ousmane Sonko mi génne woon ay doomi jàmbur ñu dee ci affaire Prodac moo dellu pour bëgg a bokk, bëgg a doon candidat, parce qu'il n'est obnubilé que par ce poste de président et il ne le sera jamais. Ousmane Sonko boobu moo dem Cour suprême déposer mémoire ne moom mosul jiiñ Mame Mbaye Niang sàcc. Ay journaliste leen ngeen gëstu leen, wala bu ngeen bëggee ñu jox leen les dossiers ngeen traité ko. Mosul wax ne Mame Mbaye Niang dafa sàcc 29 milliards, alors que Sénégal yëpp seede nañ ne dafa toog ne ministre boobu nga xam dafa desul détourné 29 milliards, rapport épinglé ko. Kooku lu mu bëgg? Parce que benn avocat am dem na fi ci télé de la place mais su Mame Mbaye Niang waxee ne bàyyi na dossier bi, Ousmane Sonko ji ñu ko sàcc, donc Ousmane Sonko mën na nekk candidat. Kooku, est-ce que Sénégalais yi li ñuy dund ñor na ko? Kooku li muy lijjanti mooy lu mu def ba nekk candidat, te Yàlla du juum. Ousmane Sonko, de plus en plus Sénégalais yi ñu ngi koy découvrir. Dara ñoru ko mooy lu dul yàq réew mi, dara ñoru ko lu dul sosal gor ñi, dara ñoru ko bu lu dul lijjanti boppam. Te incha Allahu rabbi, Sénégalais yi dootuñ ko ci bàyyi, ndax danañu jàmmaarloog ñoom. Ñu ngi xiif, ñu ngi mar. Mémoire boobu Cour suprême moo wane tey ne Ousmane Sonko kon lépp lu mu mës a wax ci affaire Prodac du dëgg. Kon nag war nañ mën a bàyyi Pape Malick Ndour mu doxi ay yitteem. Cour suprême nag ci li mu prononcé wu dafa leer, dafa àtte le juge d'instruction ak le procureur du pôle judiciaire financier. Duggul ci fond dossier bi ba nit ñi naan Cour suprême moo mettre Pape Malick ne na def mandat de dépôt. Non, non, parce que procureur bi dafa ne na dem tëddi, juge d'instruction bi ne nañ ko takkal bracelet. Ci loolu la Cour suprême addu. Bi mu àddoo, mu jox juge procureur bi dëgg. Loolu moo tax Pape Malick di dem. Mais le fond du dossier, Pape Malick nee na bés bu ñu ko naree àtte, nañu ko def un procès public. Ku wóoluwul boppam du laaj procès public. Kooku bokk na ki nga xam ne biñ ko tëjee ak Adji Sarr ci néeg da doon lox. Kooku bokk na ki nga xam ne bañ ko woowee ne ko indi kii da doon lox. Kooku bokk na ki nga xam ne dañ ko woo tribunal, mu tëdd ci civière ne damaa indi certificat médical, damaa feebar. Kooku kenn du moom ci biir Alliance pour la République. Ñun duñu moom, te moom du mës a doon ñun. Kon Pape Malick Ndour doit être libre de tout mouvement, parce que parti bi daf ko soxla, Sénégal daf ko soxla, àdduna daf ko soxla. Képp ku Macky Sall yar, tàggat la, jàngal la, tette la, munoo def lu dul lu baax, munoo wax lu dul xam-xam, munoo tegu ci lu dul yoon, parce que dafa am rigueur dans la gestion des affaires publiques. Kooku mooy président Macky Sall. Su ko defee nag, bu ñu neexee sax ñu tënk wax bi, ndax lu leer mën ta weesu lii. Bu ñu neexee mën nañ tënk wax ji, ndax lu leer mën ta weesu lii. Kon Pape Malick, xamal ne ñu ngi sa ginnaaw, kenn du la bàyyi. Combat bi, li ma ci neex mooy C'est comme le combat de Farba, c'était comme le combat de Mansour et tous les autres détenus politiques. Sénégalais yi ñoo ko porté. Ñun tuuti nañ lool ci effort yi ñuy def. Mooy kilifa diine yi leen di ñaanal, mooy société civile bi taxaw porter le combat, mooy les autres partis politiques yi nga xam ne tey Ousmane Sonko sax naxoon na leen ba ñu ànd ak ñoom, waaye tey gis nañ fi dëgg gi féete, ñooy jaabante kër de leen ba ñu ànd ak ñoom, waaye tey gis nañ fi dëgg gi féete, ñooy jaabante kër détenu politique yi di leen témoigner seen soutien, di wax ne dinañ bokk combat bi ak ñun. Mooy le Sénégalais lambda bi nga xam ne dafa xiif, nee nañ mbay rapport, arrêté waxu rapport yi te nga indi ceeb nit ñi lekk, arrêté waxu rapport yi te nga dem ci monde rural bi li jënd seen gerte gi, arrêté waxu rapport yi te nga fexe ñu fay bourse étudiants yi, arrêté waxu rapport yi te nga fekk fexe le secteur du transport qui est en agonie ñu arrêté seen grève bi, arrêté waxu rapport yi nga jërëm suñu yaay yi président Macky Sall jëloon di leen fay bourse de sécurité familiale. Parce qu'en vérité, il n'y a jamais eu de rapport. Le vrai rapport qu'il y a eu, tout le monde sait là où ça s'est passé. Moo la teree nelaw, loolu mooy dëgg, loolu mooy rapport, beneen rapport amu fi. Donc pour clore le débat, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Pape Malick, bu soobee Yàlla di nga ñu gis ci sa wet. Te justice bi nga lancé un appel, dégg nañu la. Juge bu yor sa dossier dina la atte ci aqulaay taalaalam, te boo taxawee devant un juge de siège, daf lay bàyyi nga ñibbi. Loolu leer nañu. On avait dit pour Farba Ngom. Di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi yépp, ñu téye leen. J'ai parlé du cas de Farba, de Mansour, de Lat Diop, de Mamadou Gueye, de Ismaïla Madior Fall, l'éminent constitutionnaliste, de Maodo Malick Mbaye. Kooku bañ koy convoqué nekkul Sénégal, daa tukki woon. Gore ak fulla ak fayda moo tax mu wuy si, ñu téye ko fële. Ba tey gisul un juge bu ko mën a déglu. Le cas de Moustapha Diop, un maire qui gère une ville, waa Louga mu amal leen njëriñ, ñu soxla ko, yaakaar ko, ñu toppee ko moom it ay milliards ba mujj ci ay waxu caaxaan. Nañ leen bàyyi ñu ñibbi, ce sont des maires. Te dama leen di wax de, gis ngeen ñii ngeen téye, kuñ ci investir ci commune am, dinañ leen làpp ba ngeen nooy, du ngeen gagné dara. Yéen waa Pastef, dara ngeen dul gagné ci élection locale yi di ñëw. Mamina Daffé, ñu ngi koy témoigner aussi notre soutien, il est un des nôtres. Boobu ba léegi ñu ngi tëdd si la affaire Prodac, am na ñu ci tëdd kaso ba tey, ah taxawaluñ leen, attewuñ leen. Te ñooñu buñ leen taxawaloon, dinañ xam ne ñoom Pape Malick Ndour mënuñu am complicité, parce que ku si nekk bi ngay am sa gestion, Pape Malick n'était pas encore coordonnateur du Prodac. Je vous remercie, di sant ñëpp, di gërëm.